شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Imam, ñu dikk ci suñu deuxième point. Suñu deuxième point bi moom moo di capitaine Touré bi nga xamante ni moom nekkoon na fi nga xamante ne moom moo di ci boppu gendarmerie bi di liggéey foofa. Ginnaaw bi nga xamante ne dossier Adji Sarr bi dem na ba nga xamante ne am na fu mu toll, bokk na ci ñu njëkk a taxawu dossier bi. Ci biir loolu itam, xëy na peut-être am na yu bëri yuñ ko ci tuumaal, révélé ay information yu mel noonu, mais fa mujjee daal, li ci gën a am solo mooy dañ ko radier, génnee ko ci poste bi nga xam ne fa la nekkoon, ba pare daal di koy tëj. Foog naa def na luy toll presque 40 jours ci custody bi door a génn. Bi mu ñëwaatee toog it ba mu yàgg, mu mujj nekk benn simple citoyen bu nga xamante ni léegi amatul lu mu def. Mu ne dafay dem liggéeyi ci benn école bu nga xamante ne moo di IAM, muy école Moustapha Guirassy boobu. Ñoom it ñu commencé di subir li nga xamante ne moo di ay pression yu nga xam ne ñu wax ne ci état lañ jóge, ak ay augmentation ci wàllu fiscal. Ñu mujj ne ko daal bàyyi ko mu ñu jàppale ñu rek, wax ak mu wax bu rafet, parce que sa existence moom moo tax xëy na problème yu mel nii moom moo tax ñuy jànkonte ak moom. Alors, liñ ci gën a intéressé mooy le fait que ab état di topp nit, su dee information yi noonu la tëddee, di topp nit kenn ku nga xamante ne au moins xanaa war nay dund sax, ñu fekk ko fa nga xamante ne foofu la nekk, bëgg rek na ko doo dund, doo am benn liggéey, ba koo teg pression. Donc naka nga jàngatee xeeti jëfin yooyu?
Waaw, lu doy war la. Te gis nga, le fait que état di def pression ci benn institution wala benn organisation, loolu tam du guléet ci àdduna, tey du guléet tam ci histoire politique bu Sénégal, mais nekkul lu rafet, nekkul lu jaadu, nekkul lu dëppoo ak doxalinu réew, parce que état ñëpp la fi nekkal. Kon état nekku fi pour def ay règlement de compte ak ay citoyens. État dafay doxal rek yoon. Su ko defee moo tax am na yu bëri yoo xam ni gis nga tey jii, par exemple, pour man, institution boobu ñu tuddee médiation de la République, nga xam ne le médiateur de la République, pour man am na yu bëri yoo xam ne tey jii ci loxoom la waroon jaar pour éviter règlement de compte yi entre ñu yore état bi, maanaam pouvoir exécutif, nga xam ni Sénégal yëpp lañ ko yoral, te buñ la meree tey duma la lëjël la ci turu pouvoir boo xam ni Sénégal moo leen ko jox.
Un certain Kandji moo ko yore, n'est-ce pas?
Waaw. Moo yore médiateur de la République. Lu ne da ngay dégg dëkk bi bëgg a toj diggante surtout ay fonctionnaires, kon nga xam ni état moo leen employé ak benn institution ci état bi, moo xam ministre wala président wala gouvernement et cetera, doo dégg médiateur de la République, alors que normalement ñoom boo xoolee seen règlement intérieur et tout et tout, dañu ne ñoom ñooy dox diggante état bi ak citoyen yi. Nga xam ni kon doy na waar. Léegi beneen bi aussi mooy que di def ay pression fiscale ci benn institution, loolu tamit du cëru état bi. État dafa war a fiscal. Fiscalité, c'est un outil de gestion économique. Kon warul nekk benn outil contre quelqu'un, rawatina benn citoyen boo xam ni yow mi nekk fii tey président, citoyen boobu mën na am sax moom bokk na ci ñi la votel, wala même bu la voteelu tamit dafa am àqam ak yelleefam. Donc outil yooyu, lu mel ni fiscalité wala yeneen yu mën a doon, passeport ak yeneen yu mën a doon, kenn waru ko utiliser contre un citoyen ou bien en faveur d'un citoyen. Da nga koy utiliser parce que am na ay critères yu koy définir: ku tombé ak loolu mu jot ci, ku ci tombé du ko jot, et cetera. Kon nag nañu xoolaat bu baax gouvernance bi, mu bañ a nekk une gouvernance, n'est-ce pas, de règlement de compte, de revanche, de vengeance, et cetera. Beneen bi mooy que Sam Guirassy, xam naa ko man, wax dëgg Yàlla, te xam naa lu bari ci moom luy wane ni du nitu caaxaan. Et que su waxee ne dafa am pression, damay jàpp ne am na lu fa nekk. Kon ça m'étonnerait que Guirassy génn di wax ne dafa am pression te amul pression. Alors te tam pression bi mën nañu xalaat ne war na mën a am, parce que effectivement.
Na leen ko moom. Waaw, moom sax da leen ko nangul, te rafetlu na ñoom ni ñu waxee ak moom ak ni ñu fa tax.
Voilà, te am na beneen cas bu mel noonu mu amoon. Am na benn kilifa ci réew mi, peut-être jarul may wax turam, mais OFNAC la nekkoon. Su ma ko waxee ne dina am ñu bëri ñu ko xam, mais kooku man toog na ak man ne ma fa mu nekkoon, njiitu réew mi dafa laaj ka ko jiite ne ko: "Waaw, ndeke diw foofu la nekk ci yow?" Parce que xamul woon ne dañoo recruter Ma lay waxal nii.
Ci OFNAC bi.
Waaw, pas bi OFNAC bu njëkk bi, je crois.
Bu njëkk.
Waaw, pas bi. OFNAC bi ma lay wax, ndaw soos te dem léegi moo ko jiite woon.
Ah oui.
Junj doy na borom xel.
Xel, waaw.
Léegi nag moom moo ma wax, mu ne ma njiitu réew mi daf ko woo, dafa woo kooku ndaw soos. Xamul woon ne xam nga njiitu réew lu tax nga xam poste yëpp noonu. Ndaw si ne ko waaw, kooku mi ngi fi, maa ko jël. Mu ne ko ah, kooku seetal nooy def ak moom, parce que mënul nekk foofu ba pare di ma dingat saa su ne ci espace public bi, di def ay contribution di nangam nangam. Ba kooku moom tamit moom tam ne ma ndaw si daf ko woo ne aw ma benn problème ak yow, waaye nag gis nga. Kon waaw, li ma lay wax nii, kooku ma lay wax moo ma fekk fi ma dëkk, fekk ma jeex benn émission, maa ngi fàttaliku foog naa RFM la woon. Boobu temps Alassane Samba Diop bi nekk ITV léegi mi ngi woon foofu RFM doon ma invité. Ma def émission bu ko neex lool, mu woo ma ci téléphone ne ma foo dëkk, ma wax ko fi ma dëkk, mu ñëw indi ñetti livre yu mu bind may ma ko, toog nag di waxtaan ak man nag ba waxaale ma loolu.
Seetal loolu.
Waaw, ki ma lay wax mi ngi dund, mi ngi ci réew mi fi mu nekk nii, léeg-léeg sax mu def ay sorties.
Xoolal loolu.
Kon pour dire que ni loolu yu fi am la depuis Senghor. Waaw, yii depuis Senghor dañ lay tànc ci fépp foo xam ni loolu moo tax toujours nit ñi bañ a sàggane ku ñuy voteel, mooy maire, mooy député, parce que ministre mënoo ci dara, ki nekk président moo leen ñu nommé, mooy président, bañ ko sàggane parce que pouvoir bu large nga koy jox. Gis nga, mun na tànc ku ko neex. Léegi bu ko defee, ku Yàlla dimbali rek mooy mucc ci moom. Kon lu jar a bàyyi xel la. Su ko defee mu ngi noonu. Kon capitaine Touré, pour man, du ma dugg ci dossier bi ba xam ni mu defee et cetera, mais ala kulli xaal li ma xam mooy yaakaar naa ne léeg-léeg nit bu defee yenn yi, même bu dee ay erreur professionnelle ci déontologie, benn avertissement war na mën a doy, surtout koo xam ne xale la, ba xool est-ce que dina ko defaat wala déet. Mais gaaw a def radiation ak léegi nit ki nga radier ko ba pare, mais du dund.
Ah, wax dëgg Yàlla, foog mu dund.
Day dem yelwaan. Foog mu dund. Léegi nag nga radier ko ba pare daal ne nag tamit du fu ñu ko fekk rek danañ ko fa tënc. Loolu tamit jaaxal na ma. Donc kon loolu tam lu jar a seet moo tax kon kooku tam jar nañ ñu jàppale ko, parce que aussi dafa war a dund, am njabootam, te tam ñu seetaat bu baax suñu loi yépp ni loo xam ni jaru ko, jarul ñu koy def doomu aadama bi. Te tam surtout, surtout, surtout mandu. Gis nga, moo tax il faut des institutions fortes, c'est important, mais aussi des hommes et des femmes forts, parce que ñi jiite institution bi tey jii, par exemple ki nga xam ne moo jiite gendarmerie wala police ba wala benn institution bu mën a doon, moom ci boppam léeg-léeg force am la ñuy soxla, mais pas institution bi loi yi mu tëral, mais wala naa la def naa.
Am nañu sax dañu jàpp ne ay tentative la pour ba koo dellusiwaat ci biir gendarmerie bi ndax ay obligation de réserve.
Ah moom waaw, gis nga yooyu yëpp laa ko waaw mu
Voilà, mais bu fekkente ne ay obligation de réserve yi nga xamante ne bu ko nit ñi toppee ci wàllu justice aussi, dañu gis ne maandu amul ci biir loolu tamit aussi, obligation de réserve boobu du day inquiété waat nit ñi.
Ah oui.
Parce que nit ñi ci seen biir tamit aussi, imam, boo xoolee ci justice su Sénégal bi ci boppam, dañ cee am doute. Maanaam dañ ci am ay inquiétudes yu baree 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 bari, ba tax na bu naan mbir mi nañ ko bàyyee yoon, xel yépp ñu ngi naan ci ban yoon lañ koy bàyyi. Loolu ba léegi ñu ngi.
Waaw, dëgg la.
Daanaka bu ndee xool confiance yi ak homme politique yi yàq nañ ko benn yàq bu nga xam ne pour institution bi nit ñi jox ko cër, c'est tout à fait difficile. Loolu tamit aussi problème la. Ñaareel bi aussi, man dama ci gis.
Mais nag surtout foofu man maa ngi duut baaraam homme politique yi.
Ah, homme politique yi.
Homme politique, femme politique, surtout ñoom la. Fi mu nekk nii ñoom ñoo créé crise bi entre le citoyen et la justice.
Et la justice.
Waaw, parce que ku yore nguur jël justice def ci lu la neex. Bu fekkee tamit da nga nekk opposition, ñu tànc la. Yow tam boo yoree nguur tànc ki nekk ci opposition. Ñoom fi mu nekk nii ñu ngi créer Sénégal problème bu grave.
Problème bu rëy yu nga xamante ne fi ne dafay gën a sax xóot ci li nga xam ne moo di psychologie wu Sénégalais yi, ndaxte boo dee xool, imam, dafa mel ne peuple yi léegi ñoom ñoo commencé di jëlal seen bopp mbir yi ci seen i loxo, ndax léegi bàyyeetuñu benn homme politique ak noo mën a toll nag ak nu sa doole mën a toll. Dafa mel ni sax xaaratuñ la ci seen bopp, ndax dafa mel ne seen ëllëgu politique ñoom ñoo ko bëgg a téye ci seen i loxo. Ndax gis nañ fii ni nga xamante ne def nañ ko ki nga xam ne moom moo di Khalifa Babacar Sall, tëj ko noonu comme ça ba mu yàgg ñu génne ko. Karim Wade mi nga xamante ne dañu jàpp ne dafa détourné suñu milliards yu bëree bëri te xamuñu ba léegi fan la fekk, ñu jékki-jékki seen ko Qatar mu nekk fa, ñi naan mi ngi ñëw den ko xaar.
Doy na waar trop.
Mu nekk lu nga xamante ne askan wi xam nga ne yaakaar naa ne seen ñàkk xel àggul foofu. Nit ku nga xamante ne ñoo ngi koy topp, xamuñu lañ koy toppee lan la, suñuy milliards la yor wala yoru ko, Xamuñu.
Benn procureur bitim réew ñëw jël si ko suñu réew.
Jël ko suñu Ay nit fay toog naan dañ koy xaar pour mu ñëw, bu ñëwee ñu am fu mu Mel na ñoom nguur ñoom ñoo koy falaatee wala.
yóbbu. Yéeme na de, man de jaaxal na ma. Ah, jaaxal na ma de.
Yooyu ay problème yu Rëy rëy la, oustaz.
Doy na waar trop. Pëccaxoo dëgg la.
Mais nga pëccaxoo bu rëy la.
Moo tax nekk ni espace politique sénégalais amul lisibilité.
Amul.
Pour analyser ko sax du yomb parce que pëccaxoo la.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.